Sans plus tarder, on va commencer les entraînements physiques, parce que boo bëggee maîtriser les arts martiaux, dafa laaj physique. Tey nag physique bu ñuy def, dañuy jàng naka lañuy defee abdos, parce que abdos du ku nekk moo ko mën. Astuce la bi nga xam ne nii góor fit, góor dëgg da ko war a mën, parce que bu génnee ci mbedd bi mën a jàmbaarloo malfaiteurs yi ak ñi nga xam ne da leen jéem a néewal doole. Sans plus tarder, damay wax sama élèves yi ñu présenté wu. Yow, nan nga tudd?
Maa ngi tudd Moustapha.
Nee na mi ngi tudd Moustapha. Fan ngay jàngee? Mi ngi jànge école Abdoulaye Mathurin Diop. Yow, ban art nga mos a def? Vovinam.
Vovinam Viet Vo Dao.
Moom nee na mos na def arts martiaux Vovinam Viet Vo Dao. La moo la indi biir Raak Ba Naaw?
Dama bëgg a yokk sama kii self défense.
Nee na dafa bëgg yokk self défense, parce que nee na Viet bi rek du doy. Yow, nan nga tudd?
Maa ngi tudd Mouhamed.
Mohamed nan?
Mar.
Nee na mi ngi tudd Mohamed Mar. Fan nga dëkk?
Ñaari Tali.
Nee na Ñaari Tali la jóge. Yow, la moo la fi indi?
Entraîneur.
Bëgg entraîner.
Yor sama physique.
Yor sama physique. Nee na moom bëgg entraîner, yor physique. Mais yow, entraînement bi nga ñëw pour def si biir Raak Ba Naaw, da nga ko utiliser pour néewal ay doole nit wala da nga utiliser pour def sa défense bopp?
Dama ko utiliser pour aar sama bopp.
Pour aar sa bopp. Ok, est-ce que ñeme nga entraînement bu baax a baax?
Ñeme naa.
Ñeme nga, doo daw. Yow nag? Mosoo daw. Ah, tey nag weddi gis bokk si naa xam ndax dinañ daw wala duñ daw. Sans plus tarder, nañ démarrer les cours. Les série de 20 ngeen xool. Let's go. Allez, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, allez, 17, 18, 19, 20. Dolli gaaw. Ok, c'est bon. Jugal. Ñu ñëpp ko gisandoo. Nànk-nànk rek. Fii la. Ku si nekk di nga ma defal cinq séries de 20, muy 100 100. Après ñu dem beneen étape. Allez, vice versa. Tafa, en position. Lu benn élève bi def, beneen élève bi war na ko mën. Allez, en position. Allez, un, wàccal ba suuf, deux, trois, quatre, cinq, bravo, six, sept, loxo yi sànni ko ci ginnaaw, huit, neuf, sànni ko, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Doon gaaw. Ay, dugal. Ñoo ko gisandoo. Nanka nanka mooy jàpp golo ci ñaari. Ku si nekk am na benn série de 20. On enseigne. Tafa, en position. Gars yi, nii rek la. Ku si nekk yaa ngi si première série. Léegi ñu ngi attaqué deuxième série. Fi laa mën a xam seen condition physique fan la toll. Let's go. Un, sànni loxo ci ginnaaw, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Fii mooy Fii mooy Fii mooy Allez, 12, 13, sànni ko ci ginnaaw, 14, 15, 16, sànni loxo yi, 17, 18, 19, 20.
Raak Ba Naaw. Raak Ba Naaw. Raak Ba Naaw.
Dugal. Réussir na deuxième série de 20 bi. Vice versa. Allez, en position. 1, 2, 3, Nañ ku nekk deuxième série 20 20 muy 40. Ñu ngi dem troisième série de 20. Allez Tafa, en position, en position, taal loxo yi ci gannaaw. Un, deux, trois, quatre, cinq. Fii mooy Fii mooy Fii mooy Fii mooy 11, 12, taxawal waay.
Rabanaaw. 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 Rabanaaw.
13, fatigué?
Jamais.
15, 16, fatigué?
Jamais.
17, 18, 19, 20, damal waay.
Allez.
Door na troisième série de 20, vice versa. Dama dooral ma sa troisième série ma xool. Prêt? Nii la rek, nanka na mono mono. Lu kenn ki mën, ki si des war na ko mën. Allez, un, deux, trois, quatre, cinq. Fatigué?
Jamais.
Fatigué?
Jamais.
Fatigué?
Jamais.
Fatigué?
Jamais.
Fii mooy Fii mooy Dégguma dara, fii mooy 14, 15, dooral ma lii waay.
Rabanaaw. Rabanaaw. Rabanaaw.
16, 17, allez waay. 18, 19, dolli benn waay, 20. Egg nañ seen troisième série de 20 ku nekk, vice versa, amul repos. Ci laay xam seen condition physique la toll. Tafa en position. Raag ba naaw amul caaxaan. Fii du karaté taekwondo, fii mooy raag ba naaw jon jo jo. On est des tigres. D'accord. Un, deux, trois, quatre, cinq. Fatigué?
Jamais.
Fatigué?
Jamais.
Fii mooy Fii mooy Fii mooy Neuf, aca.
Rabanaaw. Rabanaaw. Rabanaaw.
10, door ma li waay. 11, 12, 13, 14, 15. Fatigué?
Jamais.
Dooral ma li waay. Fatigué?
Jamais.
Dooral ma li waay. Fatigué?
Jamais.
Allez, 18. Fii mooy Fii mooy Allez, vice versa.
Rabanaaw. Rabanaaw.
Kooku réussir na quatrième série de 20. Ñu xool ndax beneen élève bi dina mën def la même chose. Fii amul caaxaan, amul ba dem. Koo fi def dama lay dàq. Raag ba naaw. Fii amul ay sànni ay xeer de. Fii xool góor fit. Dafa en position, go. Un, deux, sànni ko loxo yi. Trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Fii mooy Fii mooy Dégguma dara.
Rabanaaw. Rabanaaw.
Fii mooy Fii mooy Allez, 14, aca.
Rabanaaw. Rabanaaw.
16, 17, aca waay. Fatigué?
Jamais.
Wan ma ko. Fatigué?
Jamais.
Tourné ma tànk quatre ma. 17, allez. 18, waa ñu naan 19, benn dem, allez, 20. Gars yi door nañ seen quatrième série de 20, vice versa. Fi ngay xool seen condition physique fan la toll. Du ma leen may ñu reposé wu. Tafa en position. Fii amoo reposé wu. Ñoom ñoo opté jóge Viet, ñi jóge karaté, ñi jóge taekwondo, ñoo ne dañoo bëgg mën tigre. Comme fii ku bëgg mën tigre da ngay jàng fii self défense la. Raag ba naaw. Aca, let's go. Un, deux, trois, ci kaw waay. Quatre, loxo yi ci gannaaw. Cinq, aca. Six, sept, huit. Fii mooy Wan ma ko.
Rabanaaw.
Fii mooy 10, aca.
Rabanaaw.
Amul fatigué, dama waay, dama dama, allez. 14, na dem waay, na dem. 15, bugguma tàccu jigéen ñi, loolu ma lii. 17, dóoral. Yow opté nag ba naaw. 18, fatigué?
Jamais.
Dóoral ma lii. Fatigué?
Jamais.
Dóoral ma lii waay. Let's go, c'est bon. Kooku pare na 100, daf na 5 séries de 20. Vice versa. Au fur et à mesure ngay dem, yéen a gis, il commence à souffler, mais nañ dem ba xool dernière bi. Allez. Fatigué?
Jamais.
Fatigué?
Jamais.
Allez, une.
Deux, trois, quatre, cinq, six, sept, carrément huit, neuf. Fatigué?
Jamais.
Fatigué?
Jamais.
Tegguma dara. Fatigué?
Jamais.
Fii mooy?
Raag ba naaw.
Fii mooy?
Raag ba naaw.
14. Aca. Defal ma lii waay. 15. Dooral ma lii. Aca. 16. Gis nga craquement. Aca waay. 17. Bëgguma ay yii de. 18. Aca. 19. Dooral waay benn rek. 20. Aca. Pare nañ ku si nekk seen cinq séries de 20 muy 100 100. En ce moment là nag, il faut les laisser se reposer, nga may leen 2 minutes 30 de pause. Allez, vous pouvez souffler. Sama gars yi, Raag Banaaw amul fo, amul caaxaan. Fii ñu nekk ñu fi di jàngal élève di leen doxaan, wala jàngal élève di def ay magoy, wala jàngal élève di laaj xaalis. Fii dañ lay jàngal pour nga maîtriser les arts martiaux par cœur, parce que léegi boo génnee ci mbedd mën na la néewal doole nang li nga yor. Kon ñoo leen intégré John Joe Raag Banaaw. Bu ngeen maîtriser affaire yi par cœur, dara du leen jaaxal ci mbedd bi. Man gëwuma ñi nga xam ne dañuy nekk ci mbedd bi di jàmbaarloo, di sànni ay xeer. Man ñooñu tapette laa leen teg. Ku ñëwee dëgg da ngay affronter sa morom góor loxo loxo, te loxo loxo soo ko bëggee mën, da ngay dem ci ñi ko mën ñu jàngal la. Waa Raag Banaaw fii cuuna nga fi dugg. Yow ba ngay def abdominaux bi, fan nga commencé sonn?
Abdos bi sama biir la gën a jàpp.
Sa biir bi la gën a jàpp. Ak fan?
Ak sama poitrine bi.
Ak poitrine bi. Tàmm nga ko def wala tàmmoo ko def?
Daa nekk def sax, mais séance yi bëriwul yenn bëri comme nii.
Foofu ak fii bu gën a métti?
Ah, fii moo gën a métti moom.
Est-ce que fii caaxaan la?
Non, non.
Lan moo la ñàkkaloo nii?
Entraînement bu dëgër rek.
Bu dëgër na, kon nan nga ne dëgër na.
Waaw.
Fii mooy?
Raag ba naaw.
Fii mooy?
Raag ba naaw.
Kon gars yi, ñëpp ko déggandoo, mën nga souffler. Gars yi, ñun ñëpp ko déggandoo. Nee na poitrine mooy métti ak estomac bi. Lu ko waral ab doo bu métti. Du ma leen may repli, du ma def lu dul wax sama deuxième élève bi moom tamit mu wax ma fan la koy sentir. Vous pouvez souffler. Taf, yow moom da nga dëgër fit, nee nga mën nga dégg lu nekk, nee tey gis nga lii ak viet bu gën a métti, ñaar yëpp métti nañ. La ngay sentir
Ci côté yi.
Côté yi. Est-ce que entraînement viet dinañ la jox lii?
Waaw.
Dina la def loolu yi?
Waaw.
Mais est-ce que séquence yu métti yi métti dina leen ko defal?
Non, dañ koy wàññi.
Waaw. Kon là-bas, je ne suis pas d'accord avec les maîtres de Viet. Entraînement boo koy inculquer tes gens d'élèves, waroo leen yërëm, parce que dañoo def indi leen ay médailles. Ñoom ay booy lañ, dañuy jàng, nekk ñu pour xeex, mais dañuy soxla nekk ay champion ëllëg. Kon foog nga leen di inculquer bonne voie yi. Kon jàngal leen seen élèves yi abdominaux yu métti. Day def Viet, c'est normal mu défendre Viet. Noonu la camp bi nga faral, foog nga défendre ko, parce que tamit je suis d'accord avec lui, mënul ne fii moo gën a metti, parce que maître am mi ngi koy suivre, ëllëg ci biir mën na ko indil problème comme représailles. Je comprends. Ah Tafa, voilà, nangu na. Fan mooy metti? Côté yi mooy metti. Tax mën nga ko def?
Waaw, mais gëj naa ko def rek.
Ci ban séquence de vingt yi nga doon def, lan moo la gën a sonal?
Ba may gën a wàcc ci sànni loxo yi.
Première vingt, deuxième vingt, troisième vingt wala quatrième wala cinquième, fan nga commencé sonn dëggantaan?
Ba ñëwee ba troisième laa gën a sonn.
Waaw, moom nee na ba mu ñëwee troisième série de vingt.